Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyooti bu baax te di leen siyaare, di la wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan vidéo bi te abonné gu leen, ngeen abonné tey gën a yaatal vidéo yi bu baax. Waa tey nag dañ leen a fas yéene indil benn ndomba goo xam ne gu ama am solo la ci wàllu kaaraange. Mbokk yi, ndomba gi boo ko takkee, mbooleem loo xam ne mi ngi woon ci yow, lu mu mën di doon, muy lu bon loo xamante ni doomu aadama la ko def, day dañ. Lii ñuy wax faru rab tamit, bu ko fekkee ci yow, wala coru rab bu ko fekkee ci yow, da koy dindi ba mu set. Képp koo xam ne liggéey na la ak kum man di doon, liggéey ba dina këpp waat ci kawam. Képp koo xam ne yéene na la lu bon, yow sa jëmmi bopp di nga ko mujj yërëm, te suñ boroom dina la defal mboolem gàllankoor yi nekk ci yow, dina ko dindi ba mu set wicc. Muy ndomb goo xam ne juróom-ñaari gaw la, ñu am ab téere ak ay juróom-ñaari téere yoo xam ne bootal nañ ko ndomb gi. Muy ndomba goo xam ne yow sa jëmmi bopp, bu dee ku woyof bopp nga, boo ko takkee 3 fan yi nga koy njëkk a takk de, faaw mu feebar loola, waaye feebar boobu bépp ni du weesu 3 fan. Te mbooleem li nekkoon ci yow ci ay gàllankoor rek, mooy ay cat ak ay gàllankoor yooyu lay dindi. Su weesoo 3 fan yooyu, waxtu boo koy takk, dan naan la bu dee jàmm rek, bu dee béréb boo xam ne jàmm rek moo fa am, moom boo fay dem takkal benn gaw. Bu dee foo xam ne da ngay ragal koo xam ne sab noon la, wala nga nagar fa ay lor, boobaa dañ naan la takkal juróom-ñaari gaw yépp. Boo fa demee, képp koo xam ne yéenewu la jàmm, wallahi bu la gisee di nga ko yërëm. Képp ku la yéenewul jàmm, ku mën di doon, moom du am jàmm. Képp koo xam ne liggéey na la wala mu def la lu bon, dina këppwaat ci kawam. Muy ndomba gu ama am solo. Képp koo xam ne yittewoo nga ci nag, mën ngaa ñëw contacter ci numéro boobu rek. Bu dee da ngaa nekk Sénégal, mën nga ñëw contact 77 684 28 28. Bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër, mën nga ñëw contact 238 1629, 238 1629. Numéro bi WhatsApp la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.